أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وسك لبي وافتح ربي لي فتحا مبينا لا يرى لمثلي ولترني دقائق الأسرار في علمك النافع والأنوار. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak ci santam, di leen siyaara bu baax, di leen baalu xaq, di baal ñëpp àq, tey ñaan Yàlla suñu Borom mu defal nu tawfiixu sëriñ bi. Noo ngi dellu siwaat ak yéen ci jotaay yi nga xam ne baaxoo nañ ko am, mu jëm ci dundu mag ñi, rawatina mag ñi nga xam ne ñoo toppoon Sëriñ Tuubaa. Tey jii nag nu fas yéene waxtaan ak kenn ci mag ñooñu, muy Cheikh Abdul Karim Samba Diarra Mbaye, te ñu gën koo xam ci Cheikh Samba Diarra Mbaye. Cheikh Samba Diarra Mbaye mi ngi gane àdduna ci atum 1868, 1868. Waajuram bu góor mi ngi tudd Serigne Ahmadou Mbaye, Serigne Ahmadou Mbaye. Waajuram bu jigéen mi ngi tudd Soxna Ndaak Kan, Soxna Ndaak Kan. Cheikh Samba Diarra Mbaye kenn la ci taalibe yi Serigne Touba yi. Mi ngi dëkkoon Saint-Louis. Saint-Louis mooy Ndar, waaye nag mi ngi cosaanoo Kokki. Doonoon waykat, bokk ci waykat yi gën a ràññeeku ci way wolof, bokkoon ci nit Yàlla yi nga xam ni dañoo jafe woon a xàmmee. Ndax li tax mu jafe woon a xàmmee, da daan dund ci biir nit ñi, da daan dund ni ñépp di dunde, nga xam ni neexut a xàmmee. Mooy kon li Sëñ Tuubaa wax ni xam Yàlla suñu Borom moo gën a yomb xam nga liyu. Cheikh Samba Diarra Mbaye nag, ginnaaw bi la Yàlla dogal mu jébbalu ci Sëriñ Tuubaa, fekk ci magam Cheikh Sadio ca Njaaréem. Mu wuuteeg lool nag ñi ko ñu bari di nettalee ak jébbalu. Cheikh Samba Diarra Mbaye doonoon na ab waykat, waaye doonutoon ab géwal boo xam ni day wër di tàggaate, déedéet. Sëriñ Tuubaa la doon woy. Cheikh Samba Diarra Mbaye kaan fóori la woon, ku mokkaloon alquran la ci ak ndawam. Bi mokkalee alquran nag, ci la jógee Saint-Louis muy Ndar, ci la jógee Kokki, daal di ñëw Saint-Louis muy Ndar ngir jàng xam-xam. Ba muy ñëw Ndar it, jàng xam-xam diine moo ko fa indi woon. Liggéeyam li ci ëppoon mi ngi jëmoon ci yaatal njàngalem Cheikhul Khadim, yaatal njàngalem sëriñ bi ci wolof, ak di ko way ci wolof, jëme ko ci wolof yi ngir ñu xam kan mooy Sëñ Tuubaa. Cheikh Samba Diarra Mbaye way ci ay wolofal way yu bare bare. Ci biir ay wayam it daana ci def ay baati arab, muy lu mel ni ay julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bu koy tàmbali wala buy jeexal ay wayam. Bokk na ci wayam yooyu moom Cheikh Samba Diarra Mbaye ci wane gum wane ni loolu yi muy way xar baaxu Sëñ Tuubaa. Am na feneen fu muy waxee ni danaa biral tuuti ci ay mayam ci man yu ñu ma may, te yile may ku ñu ko may war nay gërëm giiru dundam, war nay gërëm giiru dundam. Buur Yàlla may na ma ci moom gëm ak xam ak laafu ci moom, ma jóg te naa taasu ci moom di ko béral wayu ngërëm. May na ma lul deefu ma ñax, wan na ma lul deefu ma nax, nax te ma kenn kenn du ma nax, sama ngërëm raw na xalam. Kon loolu wane na ni moom lépp lu mu am ci àdduna, sunu Borom mi ngi ko ko mayee ci baaxu Sëñ Tuubaa. Bokk na ci ak yewwoom ak bàyyi gum bàyyi woon àdduna gannaaw, ndax wax nañ ni moom Cheikh Samba Diarra Mbaye Nee nañ am na bis muy doxantu ci wetu dex gi. Booba mi ngi Sénégal, mi ngi Ndar. Muy doxantu ci wetu dex gi, Yàlla dogal mu taseeg ab xale bu jigéen, mu taseeg benn njegamaar boo xam ni taar ba yéeme na lool. Cheikh Samba Diarra Mbaye laaj ko ne ko: "Lan moo waral sa ñëw fi? Lu tax nga ñëw fi?" Nee na jigéen ji tontu ko ne ko: "Dañ ma fee yabal ngir ma ñëw fi. Li ma fi tax a ñëw nag, dañ ne ma na nga gàttandu kenn ci suñuy sang, koo xam ci suñuy sang la bokk, waaye taalibe Sëriñ Tuubaa la bu tudd Cheikh Samba Diarra Mbaye." Nga xam ni nee na bi mu ko kooku bi mu waxee loolu rek, Cheikh Samba daa tiit ba nee na daa keroog daa daw wàcc fa ay dàll. Nee nañ soxna soosu ci jigéenu aaru ayni yi la bokk. Waaye lu ci mën a am daal, kii maan la boo xam ni suñu borom defal na ko Cheikh Samba Diarra Mbaye jaaree ko ci Sëriñ Tuubaa. Moo taxoon yemale wut ak Sëriñ Tuubaa, yemale wutoon sëriñ bi ak dara. Ci biir waayam sax daana ci wax lu mel noonu. Am na fu muy waxee ni: "Ki lay digal te du la jay, ki lay dugal te di la jay, boo xel luwul defoo ko way, réccoo ki jooy feeñ ca kanam." Te wax ju mata mata bàyyi xel mi ngi noonu, rawatina jamono jii nu toll. Nee na ki lay digal ba noppi te du la jay ak ki lay dugal te di la jay, nga xam ne kii moom da lay jay te waxtu wu ne ci lu la dugal donc ci lay xëy. Nee na yow mi muy waxal nag, boo xelluwul defoo ko way nag, bu boobaa réccoo ki jooy faaw mu feeñ ca kanam. Moo tax mu ne: "Man Cheikh Samba Diarra Mbaye, xam naa ndigal, xam naa dugal, te naa ndigal, te naa dugal. Damay digal, duma dugal, sama mébét xaw ndigalam. Ki may digal dafay taxaw, ki may dugal dafay taxaw, te naa xawal bii fii bu fi xaw, ki ma gisee la ma taxaw." Kon loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Mooy li sëñ Moussa Ka doon wax ca woyam yi. Am na fu ko sëñ Moussa Ka doon waxee lu xaw a niroog loolu, naan: "Wolof digal ko ak dugal ko, xàmmeewu ko, bégal ko ak mbugal ko. Suñu dajeek ka leen digal sikkal ko, bu ñu dajee ka leen dugal sukkal ko." Kon ñoom ñépp boo seetee seeni wax daal, am njàngale la woon woo xam ni da doon delloo nit ñi ci topp Sëñ Tuubaa ak nangoo jëfe ay ndigalam ak moytu ay teram. Yàlla na Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci seeni barke. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.